Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki waxul jaa al haq, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. Di nuyu ci biir panel bi yépp. Xam naa ci audio bi ma bokk, defe naa ne Ahmed Lo moo ci wax. Defe naa Sëriñ Imam Moustapha Diop moo ko dugal, ñu ko nuyu di ko ziyaara. Waaye dama dégg mu wax ne ci biir waxam baatu Allah moom kenn du ko wax, maanaam waxinam kenn du ko wax di ko sikar. Dama defe ne nag xanaa kon moom dafa déggul xadis bi wala maa ko déggul. Xadis bi nag du bu ñuy tawil. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne laa taqumu saatu xatta la yuqaala fi l ard Allah Allah. Kooku imaam Muslim moo ko génne, defe naa imaam Buxaari yi génne na ko. Waaw, dafa wax ne àdduna du tukki mukk lu dul ne dañuy dem ba temps boo xam ne baatu Allah Allah dootu jibati, bu boobaa rek àdduna mën na tukki. Loolu la wax, àdduna du tukki lu dul ne dañuy dem ba jamono boo xam ne baatu Allah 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 du jibati, bu boobaa nag ñu ne ah, kon day àdduna mën a tukki. Kon baatu Allah Allah boobu, te xadis bi bu wér la jéng nag. Alquran mi ngi ñu jàngal qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'un. Waaw, ayyamma tad'un, ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'un, loolu la wax. Falahul asmaul husna. Kon nag Yàlla nga koy bàkk ci turam wi mu moom, muy ismu zaatam, nga xam ne du melo ci moom, mais Allahu la tudd carrément. Damaa defare nag baatu Allah Allah min asmaillahi al husna. Te it Alquran moo wax ne waskur isma rabbika bukratan wa asila. Kon nag baatu waskur isma rabbika, xanaa Allah Allah bokkul ci ismullah? Bu fekkee bokkuñ ci, ñu wax ñu ko. Bu fekkee bokk na ci nag, nañ ñu bàyyi ñu wér dëkk ñun. Ismullah Allah ca la bokk, wala sax mooy ismu zaat ba. Te nee na Alquran na wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Kon nag loolu la ñu bëgg a wax. Yonente bi fekkee nag Yàlla ngeen gëm, Yàlla ngeen gëm, Yàlla nee na wazkur isma rabbika bukratan wa asila. Wax na udu Allaha aw udu rahmana ayyamma tad'u, noo ko mën a boo ci def rek baax na, ba loolu asmaul husna. Bu dee yonent bi ngeen gëm, moo wax ne laa taqumu saatu hatta laa yuqaala fil ardi Allah Allah. Kon bu fekkente ne Ahmed Lo mii gëm na Yàlla, gëm na yonent bi, war naa mën a fekk, war naa mën a bàyyi koo xam ne ma ngay tudd Yàlla ci jàkkaam, ñu bàyyi ko ak tudd Yàlla nag.
Alhamdulilah. Audio bi ki ci nekk xam naa dafay bëgg a wutal ay tegtal ñoom li ñuy def, te mooy toog ne dañuy tudd Yàlla bi lafzil mufrad, di wax Allah Allah Allah. Loolu mu koy jéem a wutal dalil, mu tudd fi ay texte yoo xam ne nee na moom lay dalilloo, waaye li muy tudd benn tegtalewu ci loolu. Li njëkk mooy li borom bi wax ne qul ud'u Allaha aw ud'u arrahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Borom bi daa wax ci aaya jooju ne yow yonent bi alayhi salaatu salaam, waxal yéeféeri na leen ñu woowee ko Allah moom Yàlla, wala ngeen woowee ko arrahman, bu ngeen ko ci bantu woowee aw turam bu rafet la. Loolu comme ni ñëwee ci téere tafsir yi, sababu nusul aaya jooju moo nekkoon yéeféer yi doon wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam de mu ngi leen di digal ñu jaamu jenn Yàlla, te moom ci boppam mu ngi ñëw di tudd ñaari Yàlla, ndax mu ngi tudd Allah ba pare en même temps mu waxaat jeneen Yàlla ji ñuy wax arrahman. Yàlla subhanahu wa taala xamal leen ne leen ñaari tur yooyu kenn gee, ñaari tur yooyu kenn gee mooy su ngeen ko woowee Allah wala ngeen woowee ko arrahman, ku ngeen ko ci man woowee aw turam. Kon loolu moom leer na. Amma hadis bi mu tudd laa taqumu saata la yuqaala fil ardi Allah Allah, Xadis boobu léeg-léeg sufiyanke dinañ koy jéem a tegtaloo ci bunt bi, waaye dafa am wax ju am solo ñu koy faral di wax toujours, Ali ibn al-Madini doon ko wax, mooy albaabu ida lam tujma turuquhu lam yatabayan xata'uhu. Maanaam bunt bu nekk boo cay jàngale, soo dajalewul la ca ñëw lépp, mën ngaa am njuumte. Xadis bi daa ñëw ci yeneen riwaaya, mooy ci même sanad bi, ci riwaaya Ahmad, imam Ahmad, ci même sanad bi, ak kazalika ci Ibn Hibban ci même sanad bi, yoo xam ne dafa wax ne laa taqumu saa hatta laa yuqaala fil ardi laa ilaha illa Allah. Maanaam bis penc du taxaw, aduna du tukki, du jeex, asaa du taxaw lurul kaw suuf kenn dootu fi wax laa ilaha illallah. Kon xadis bi namul benn yoon ne nit ki dafay toog naan Allah Allah Allah, déedéet. Xadis bi li muy jàngale mooy lan? Aduna balaay jeex, kaw suuf kenn dootu fi tudd Yàlla. Moo tax fii mu wax Allah, fee mu wax laa ilaha illallah, bi maanaa balaa aduna yi jeex kenn dootu fi tudd Yàlla. Ñetteel ba mooy, waaw, bu fekkoon ne aaya ji waa ji tudd wala xadis bi mu tudd wala sax yeneen yu ñuy dalilu yu dul yii, bu fekkoon ne loolu lay firi, waaw, xanaa doone ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon jëfeewu ko woon, ndax alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko Yàlla wax ci sunnaam mu koy jottali, moom moo koy njëkk a pratiquer. Bu paree saxaaba yi mu ko doon waxal ñoom ñoo koy pratiquer, te saxul benn ci yonent bi alayhi salatu wasallam ne mos naa toog di tudd Yàlla naan Allah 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 Allah, saxul fenn, mosul am. Saxaaba yi yonent bi alayhi salatu wasallam yar mosu ñoo toog di tudd Yàlla naan Allah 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 Allah. Kadalika ñi nekkoon ñi ñëw seen ginnaaw daawuñu ko def. Léegi nag nan nga ñu mën a indilee benn xadis wala jenn aaya buy jàngale benn jaamu Yàlla boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mosu ko def, wala aaya xadis buy jàngale jaamu Yàlla goo xam ne saxaaba yi mosuñu ko def? Kon loolu defe naa ne doy na tegtal wane ne kon yow li nga ciy tegtaloo tegtaloo ko, ndax su ko doon tegtale yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo la koy njëkk def. Ñetteel bi wala ñeenteel bi mooy sufiyanke yi nga xam ne ñoom ñooy faral di wax Allah Allah, noonu ñoom de boo demee ci seen téere yi am na yeneen yu ñuy wax yu xam ne sax moo raw Allah Allah ci seen tudd Yàlla yi, te yooyu moom jéemuñ koy wutal dalil comme ni ñuy jéem a wutalee Allah Allah bi dalil, parce que ñoom boo demee ci seeni tudd yi comme ni ko Alfuuti di nettali ci Arima, am na a a a a a a am na ci, am na a a a a a am na ci, am na hu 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 hu, yooyu yëpp am na ci. A léegi yooyu moom kon moom fan lañ koy delloo? Kon nit ki da ngay fexe di jaamoo Yàlla subhanahu wa taala li yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale, alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko Yàlla yónni woon jox ko ko, bi mu ñëwee moo ko jàngale, jàngal ko saxaaba yi ñu comprendre ko, doon ko pratiquer. Nit mënul ñëw ginnaaw gi jël benn xadis wala jenn aaya di ko pratiquer ci façon boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi dàqoon a tudd Yàlla ñëpp mosu ko koo pratiquer. Te Aïcha nee na kaana yazkurullaha fi kulli ahyaanihi, ay heure yëpp na daf ko daan tudd Yàlla, moo dàqoon a tudd Yàlla ñëpp, mais façon bi mosu ko def. Kon loolu day wane ne façon boobu moom kon bokkul ci diine ji, lu ñu sos la. Loolu nag lim lay jàngal mooy kon bàyyi ko, ndax lépp lu yonent bi alayhi salaatu salaam doon jaamuwuloon Yàlla, saxaaba yi jaamuwuñ ko Yàlla, bul ko jaamu Yàlla, comme ni ko Xudayfa waxee woon. Xudayfa ibnul Yamaan doon wax ne bépp jaamu Yàlla bu saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu salaam deful, bu leen ko jaamoo Yàlla, ndax ñuñ la Yàlla gërëm, ñoom la alxuraan su doon wàcc seen kanam tooy xepp, ñu comprendre ci jëf jëfee noonu, Yàlla wan leen ne li la namu ci jëf. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci alquran ak sunna, dëppale sunuy jëf yëpp ak njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
11 waxtu.
Di tamit am xaw a am naqar tuuti ci li nga xam ne moo xew démb.
23 ci weeru novembre
Ndax ña nekkoon démb di àtte ci àttukaay ba ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo àttu woon avant àtte bi di jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngir faram Communiqué bi ci kàllaamay wolof, communiqué bi nga xam ne le collectif des plaignants.
Di gannaaw loolu fi may ñëwaat mooy ci affaire oustaz Omar Sall. Man Yàlla def na ab tijaan laa boo xam ne yaakaar naa ba mu commencé Ba ma jëlee tarixa ak léegi war naa mat 10 at. Damay wasifa, damay xadratul jumaa, damay def yëpp. Mais damaa gis benn kuréel googu di tuddee seen bopp xawma fédération di xawma lan. Liñ def am na loo xam ne mu ëppoon solo que jël Omar Sall di ko dugal ci kaso bi. Ndax bu ñu waxaan seen diggante ak suñu borom subhanahu wa taala, wax sa Yàlla dong tax. Man déglu naa kaset Omar Sall, bu fekkee liñ ko woowee ci yoon tey, xaw ma nag, wax ma nag yim daa wax, xaw ma am na yeneen yim daa wax, mais liñ wax ne moom lañ ko woowee, bu ñu waxee tey te Yàlla dong tax, man dégg mu fenn fu mu tudd tariqa tijaan mbaa mu tudd xadara mbaa wasifa. Te ñoom seen plainte loolu moo ci nekk ne dafay ŋàññi xadara, day ŋàññi wasifa. Man ni ko man ba ma waxee wax folklore, xëy na xaw naa am lu ma xaw a métti tuuti, ndax nga nekk ci mbir gëm ko, ñuy wax loolu folklore la, donte yow waxul baat bi tudd ko, sa xel mën naa jàpp ne yow lay gaaral. Mais ba ma ci xawee mer tuuti, comme que am naa ay argument, au lieu que ma nekk di saaga, dama dem gëstu ji waat. Mais effectivement ba ma demee di gëstu ji, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamono musta dajale am mbooloo yoro am malaan di wasifa. Loolu dëgg la. Saxaaba yi te mooy ñi maase ak moom mosuñ koo def. Tabiina mooy génération bi nga xam ne moo ñëw ci gannaaw, mosuñu koo def. Tabiina mooy génération bu ci toppaat, mosuñu koo def. Ba ci imam Malik mi nga xam ne mooy suñu sëriñ ñun ñëpp, mooy école bi nga xam ne ci la Alaaji Malik sukkandiku di julli ak woor, Sëñ Tuuba, maam Borom Tuuba ak mag ñu baax ñi nekk Sénégal yëpp ci la sukkandiku di wéyal seen diine, ñu mosuñu koo def. Jàpp naa dañoo waroon indi ay argument yu ñu ko tontoo, moo gën ñu koy jéem a dugal ci ay prison yi dafa kenn xamul. Te man bëggoon naa trop sama xalifa général wala sama sëriñ bu ma jox wirda bi muy taxaw sax àjjuma dama waxal Yàlla nee na, yonent Yàlla Muhammad nee na, te ñoom kenn du ko def. Omar Sall da koy def.